Nag Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Borom compagnie sucrière sénégalaise di Jean-Claude Mimran mi bënnooni bëtam doon jooy ak jéebaane jafe-jafe yu muy dund ci ndefarum suukar si ci Sénégal. Moom Mimran, borom suukar si, waa UNACOIS jàppoo xëy nañu ko xorom lu saf-sàpp. Yëral xët mu njëkku Les Échos. Waa UNACOIS jàppoo jàpp nañu ne Mimran ak dipa yi muy sàkk ñu dakkal ko, intérêt boppam a ko tax di wax. Ñu ne li mu bëgg bu sottee, moom Mimran moom rek kay importé ci réew mi. Ñu ne compagnie sucrière sénégalaise, kilifa yu réewum Sénégal yi deseelatuñu ko dara, li ñu ko may ci réew mi sax dafa ëpp. Léegi nag nañu xam ne Sénégal yi 1970 bokkul ak Sénégal yi tey. Nguur gi fi nekk dafa jëli responsabilité am. Waa UNACOIS jàppoo ne bu ñu libéralisé woon marché suukar bi, kon kilo suukar bi mën naa wàññeeku ci réew mi bay jar 100 bu manqué 20. Vice président bu UNACOIS jàppoo di Moustapha Lo mi ngi ba tey ci xët mu njëkku Libération ba di fa xamle ne Jean-Claude Mimran, ku ko seetaan mu jël pépp jël péfét. Li mu bëgg mooy di importer suukar moom rek, di defar suukar moom rek, di distribuer suukar si moom rek. Lu jin njaaga, Total rek mooy njaag. Journal L'Info nañu moom Total moom la ñu joxar bi baaramu tuuma ci ñàkkum gaz gi am ci réew mi. Ci yéenekaay bi, Aliou Lo bu lobbu Maam Jaara di fa leeral ne gaz bi mi ngi ñëw normalement, stock yi doy nañu, amuñu benn problème ci sensé gaz yi. Dëgg gi mooy Total moo saboté marché bi te gaa ñi amuñu fulla ak matuk taxaw wax ko dëgg. Boubacar Seye bu Unagaz nañu ci xët mu njëkk journal L'Info état bi moo war a forcer Total, obligé ko mu jël ay xotti gazam dem sarse ji ko. Journal La Tribune nañu gaz bu ñàkk bi ngeen yëg, waaye ko waxit ba am gaz, ndawal goo ciy teg togg ko moo la na rëta ne njëgu ndawal gaa ngi yokki dem. Yàpp xar wi kilo bi mi ngi léegi ci 1000 bu manqué 100, yàpp nag wi kilo bi 3800 lay jar. Direct News nañu ko warug ren gi kay ni mu tàmbalee ci réew mi mitti na. Consommateur yi ñoom ñëpp lof ndax njëgu dundu gu seer. Ceeb bi, suukar si, diw gi, ndawal gi yëpp a yokk, gaz bi ko war a tàngal it kenn mënu ko am fenn. Journal Bés Bi Le Jour nañu ministre bi ñu dénk pétrole ak énergie di Sophie Gladima fëgg na ci taabal ji, wax ak distributeurs yi gaz yi lu ñu mën a dégg. Nee na leen nañu sàkk saafara ci situation gaz bi nu mu gën a gaawee ba askan wi mën di amaat gaz nañu ko daan amee. Am na leneen lu xew. Ubbi Le Quotidien. Aji Màkk ak ren gi bari na ñu ko nar a wute. Li tax journal bi nee nañu moo di waa Riyad dañoo wàññi bu baax a baax quota bi ñu doon maye. Woppi coronavirus ji fi jeexagul tàkk moo waral kilifa yu Arabie Saoudite yi jël dogalub wàññi quota bi ñu doon maye ngir bañ nit ñi di dajaloo ca Màkka. Wàññi nañu ci 30% ba ci 50%. Coow li nag, Le Quotidien nee nañu moo di fii ci Sénégal, muy délégation générale au pèlerinage di voyagistes privés yi, kenn ci ñoom amagul lu leer ci aji Màkka gi. Ñu aji L'Observateur ajoog moom layo ba ñuy amal boobee ba léegi ca tribunal grande instance bu Ziguinchor, mu jëm ci la xewoon ci àll ba fa bayot ba. L'Observateur nee nañu kaso ngiru dund mooy bëgg-bëgg procureur bi jëm ci ñi ñu ci tudd. Réew mi Quotidien di ko dëggal, nee nañu perpétuité di kaso ngiru dund moom la parquet bi di sàkku ci ñi ñuy tuumaal ca la xewoon ca Boffa Bayotte. Yi xewoon démb ca ndajem conseil des ministres, la Sénégal am na lu mu ñu ci baaxe. Mi ngi ñuy xamal ne njiitu réew mi Macky Sall jox na gouvernement bi ay directive ngir ñu gën a taxawu jeunes yi. Laas jànge ci ne Macky Sall mi ngi charmer jeunesse bi. Le Témoin ne ko ngir njariñul boppam nag, Macky ma nga bu baax a baax ci programme yi muy teg ngir di Père Ndiaye, maanaam charmer jeunesse bi jamono ji jamono jaxasoo wala àddunay bëgg a tukki. Yëral xët mu njëkk Source A. Benn militaire di ab commando de l'air bu bokk ci force spéciale yu sénégalais yi moo ànd ak beneen xaritu militaire am, ñu demoon cambriolé ji benn point transfert d'argent ca Nord Foire. L'Observateur nañu moom militaire bi def loolu, moom ak frère d'armes bi ko ci doon jàppale, démb ci lañ leen doon àtte ca tribunalum Dakar. Ab point Orange Money la ñu attaqué ji woon ca Nord Foire. Li ko ci dugal moo di dafa am doom, amul lu mu ko ngénte.
Transfert d'argent bi wóor, RIA.
Seen savon yi di créole
ak seen déodorant Malaysia UMO
ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed, jërë ngeen jëf mbokk yi. Xibaar yeeg RFM bokkoon na ci aw tiis ca Mbuur ak ñetti nappkat yu faatu ca waax yu jiwaalo, seen gaal a këpp ndax ngelaw lu mitti. Ñu rëccee ca gaal ga xamle lu ni mel. Guddik talaata la jàpp àllarba démb ji. Toogaanu bu waa Alliance Gësëm di amal tey ji, ànd gësëm ci mbooleem gox yi Sénégal, syndicat lañ ci wàllu kër docteur ci seen kaw troisième plan d'action. Dañuy ñaaw lu ñu ne noppi gi nguur gi boole ci jàmbat yi nu ko yeggee moom état bu Sénégal. Foundiougne, ndaw yi taxaw ngir xeex ak mbëkk mi di tukki mi ci anam yi dëppoowul ak yoon, taxawal lañ ci association. Jamono yi ndaw yeneen ci Koungheul ñoom taxawal mouvement taxawu ndaw ñi ngir wàllum xëy jógal seen bopp. Ñu ne ca gis nañ ne yoon wi du leen lu may wàllu mbay mi moo waral dinañu génne ñu ne 100 tonni njiwoom gerte ngir seeni membre ngir jublu ci mbay moomee ñu jàpp ne foofu rek lañ mën a jëfandiku ngir ak yokkute. Bay dunde dinañ ko waxtaanee ci kanam tuuti ci penco geeg RFM mbokk yi, di ci ànd ak Issa Oumar Bass, président association pour la promotion des produits agricoles du Sénégal, waaye it Ousseynou Ndiaye mi comité interprofessionnel ci wàllu ceeb bi. Waxtaane ni nu ko waxee bay dundee gi àddina ak na mu tëddeeg li gën a wóor mooy lu bari ci lu ñuy jëfandikoo di fi bàyyi ko nees mën a def ba yegg ci lu ni mel mooy doon waxtaan wi ci kanam tuuti ci penco gi. Gis ñetti nappkati Mbuur yu faatu ci waaxi Joal guddik talaata jàpp àllarba démb ji la ngelaw lu mitti lu indi jafe-jafe biir géej jural jëy ji. Leeral li Abdourahmane Diallo.
Gaal gi Mbaaw la jóge woon ci semaine bi ñu génn. 3 fan la waroon a def ci géej gi, waaye gaal googu sax jaaroon na Joal laata muy delluwaat ci géej gi. Bi mu delloo nag ci la daldi suux, ñetti nit dal ci ñàkk seeni bakkan. Ci ñett ñooñu, ñaar ñi Mbaaw lañu dëkk, kenn ki Mbuur la dëkkee. Gaal googu nag lu ëpp 10 nit ñoo ci nekkoon, waaye bi mbir mi xewee, nappkat yu dëkkee Jifeer ak Joal ñoo leen daal di wàllu. Lu ëpp sax ci matériel bi nga xam ni gaal bi amoon na ko yàqu na. Accident boobu, ñi nekkoon ci gaal gi te ñu sauvé leen ñuy xamle ni ab ngelaw gu metti moo leen bett ci diggu géej. Li ni mel moo indi accident bi. Njaboot gi tamit, biñ ko yégee ci mercredi bi, dem nañu Jifeer ak Joal ngir jéem a xool nu mbir mi demee, waaye tamit mën a jot seeni néew bu fekkente ne mu ngi foofu. Waaye mujjantal ga mujj ñoo jot seeni néew, ndax ñetti nit ñi nga xam ne ñàkk nañu seeni bakkan ba fu mu ne nii kenn gisagu leen.
Lu ëpp 800 million ci suñuy koppar ci diirug 5 at. Loolee mooy xayma bi nga xam ne Cheikh Oumar Sy, nekkoon député ci 12e législature bi, def na ko ci li nga xam ne moo soxal yokkum député ci Assemblée nationale. Mu jàpp ne loolee am nay njeexital yoo xam ne dina ko am.
Député yi ñëpp xam nañ seen salaire c'est 1 million 300. Boo yokkee juróom ñaari député, da nga yóbbu seen payoor ak seen oto yi nga war a jënd ak carburant bi nga leen war a jox ak indemnité 150 bi nga leen di jox seen i kër, dina la yóbbu ba 838 millions ci 5 at, presque 120 millions la. Donc il faut nga am foo ko jëlee. Ñoom nee nañu du laal budget, dinañ am nuñ koy dinañ ko mën a fay ci biir budget Assemblée nationale. Loolu nag dina ma xaw a jaaxal.
Thierno Bocoum di wax ne askan wi ñoom ñoo fas yéene yëg lu ni mel, rawatina ci wàllum koom.
Dafay gën a yokk alal bi boo xamante ne au lieu ñu jëmale ko fi ñu ko soxla, mais dañ koy jëmale fi ñoo xamante ne amuñu, wane wuñu en tout cas njëriñ bu ñu am pour la plupart pour askan bi.
Ancien député bi di wéy di ñaawlu xalaat bi, maanaam yokk député yi ci Assemblée nationale ci jamono joo xam ne ñu ngi dund crise économique.
Budget lu population yi moom la ak source bi fu mën ci jógee. Soo si bëggee seex jëmale ko si ay yokku député yoo xam ne boobu ba léegi prouvé wuñu que ne ñoom seen yokku day yokku démocratie Sénégal wala seen yokku day gën a tax population yi seen i bëgg-bëgg ñu gën ci taxaw. Au contraire, donc gisuma benn luy war a mën a tax ñuy mën a jël lu mel noonu comme décision di ko def.
Cheikh Oumar Sy la mu wax mooy ñu xayma liggéeyu député yi bokk ci 13e législature bi.
Député bu nekk war nañu am benn fiche technique am pour xool ci 5 ans yi lan la def, lan la demal askan wi ci doléance yi mu porté au niveau.
Geneen député bu bokk ci 12e législature nee na faw ñu supprimer 15 député yu diaspora yi ngir mën a yaxanal budget bi. Mu cay teg ne ñu créer li nga xam ne mooy Conseil supérieur des Sénégalais de l'extérieur, teg ci ñu installé ay antennes yoo xam ne day jokkalante diggante nguur gi ak sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu ànd ak Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane. Dal di ko door rek wàllu football ak quart de finale aller Ligue des champions. Ni ki démb la ñu ko daal di jeexal pàcc bu njëkk gi dimanche aller yi. Démb nag Real Madrid moom mujj naa am ndam 3 bal ci 1 ca Londres ci déplacement bu mu doon amal ci diggante ak Chelsea bu Edouard Mendy. Kii di Karim Benzema nag di doomu France nekk ci Real Madrid, moom moo jot a dugal ñetti but yëpp, daal di kon bokk dugg ci taarixu li nga xamante ne daal moo di Ligue des champions, ndax moom lu toll 11 but la daal di dugal ci li nga xamante ni daal moo di yile jongante ren gi, daal di sax tolloo ki nga xamante ni moo di Just Fontaine, wala sax dépassé na ko. Just Fontaine moom itam doonoon doomi France, jot naa dugal lu tolloo ko 10 but ci jamono bu ñu doon amal Ligue des champions en ancienne version bi ci atum 1958 jàpp atum 1959. Ni ki démb yi tamit Villarreal moom mujj naa am ndam ci dëkkam diggam ak ñii di waa Bayern Munich 1 bal ci dara. Jàppale nag ñaari maanaam jongante googule ñaari doomu Sénégal yi ca nekk, kii di Boulaye Dia nekk ci Villarreal ak Bayern Munich ko fa nekk moo di Bouna Sarr, ñoom ñaar ñëpp jotuñoo football ndax gaañu gaañu bi nga xamante ni moom la ñu daal di amee. Waaye jàppale lu ci mënti am rek, ñaari kii di quart de finale yooyu moo jot a lim, match retour bi nañ ko daal di amal 12 jàpp 13 ba tey ci weeru avril ngir mën a xam ñan ñoo njëkk a qualifié ci li nga xamante ni daal moom moo di demi-finale Ligue des champions. Basketball Africa League foofu tamit jàppale ni yëf yi léegi mu daal di door ca Égypte nag lañ koy daal di amal ca Caire. Jàppale ni nag yëf yi nañ ko daal di door 9 fan ci weer wi ba jàpp 19 fan ba tey ci weeru avril bi. Sénégal nag moom club ba ko teewaloon ci lay jongante moo di Dakar Université Club, waaye ñoom dañoo mujj toog gannaaw fenêtre bi nga xam dañu ko doon amal fii nii ci Ndakaaru. Waaye dina am geneen doomu Sénégal mi nga xamante ne dañ ci daal di yëngu ci googule compétition di Khadim Rasoul Mboup. Moom nag waa Zamalek ba Égypte ñoom ñoo ko daal di drafté, maanaam ñoom ñoo ko daal di jël, moom mi nga xamante ni mi ngi fii ca NBA Academy ca Saly. Moom nag am na ay kàddu yi nga xamante ne daal yëkkati na ko, dénk ko kii di Mor Bassine Niang, moom mi nga xamante ni moo di journaliste nekk foofu la ca quotidien Record, nekk itam ca Caire.
Ah, ni nga ma sélectionné Zamalek nag, benn cérémonie moo amoon suñu centre NBA Academy. Benn cérémonie de draft lañ organisé woon foofu noonu. Man ba ñuy def sax nekkuma fi woon, maa ngi woon voyage. Après si lañ laa gis résultat yi génn draft yi, si laa gis ñu drafté ma Zamalek. Tournoi bi ma bokk nag, maa ngi ci am contentement bu rëy parce que li chance nga nekk xale, gars yi sélectionné la si tournoi bu mag bi nga war a ñëw jouer ak ay joueurs de haut niveau. Di nga si gagné expérience bu bëri, surtout ak équipe bi ma nar a jouer muy Zamalek, ñu ñoo nekkoon champion à titre bu daaw. Tournoi bi ma bokk nag, maa ngi ci am contentement bu rëy parce que li chance nga nekk xale, gars yi sélectionné la si tournoi bu mag bi nga war a ñëw jouer ak ay joueurs de haut niveau. Di nga si gagné expérience bu bëri, surtout ak équipe bi ma nar a jouer muy Zamalek, ñu ñoo nekkoon champion à titre bu daaw. Pression moom dina am si stade bi parce que Zamalek équipe bu mag la, ba pare à domicile lay jouer, donc supporter yëpp dañuy màbbu ñëw seetaan si match bi. Ba pare comme que man c'est la première fois may jouer comme genre match yi nii, match de haut niveau yi, stade bi ak affaire yi ak ambiance bi, dina nekk une belle expérience quoi, dina neex trop sax.
Jàppale ni googule tournoi nga xamante ñu koy amal foofule ca Kéré 8 fan jàpp 19 fan ba tey ci weeru avril bi. Ñeent ñi nga xam ñoom ñoo ca daal di jiitu danañu daal di bokk ci beneen jongante bi nga xamante ni ñu ko tuddee conférence Sahara, nar ko amal ca Rwanda. Waaye jàppale ni jamono gi équipe yi nga xam ne ñoom ñoo qualifié gum moo di rek bu Rwanda, US Monastir bu Tunisie, AS Salé bu Maroc ak itam SLAC bu Guinée. Duc nag ñoom ñoo teewaloon Sénégal ci kooku la jongante, waaye dañoo mucc toog. Duc sax nekk ci tiis gannaaw génnum àdduna seen meneur di doomu Côte d'Ivoire bi di Abraham Sié, moom mi nga xam te ne démb la daal di dëddu àdduna foofule ca Abidjan, gannaaw bu mu fa doon demee ngir daal di faju. Ñi nga xam te nag ñoo di équipe bi mu nekkoon fii nii ci Duc, ñu ngi koy kon bokk ñaanal Yàlla yërëm ko te xaare ko aljana. Kii di Fatimata Ly sax am na waxtaan nga xam te ne seq na ko ak yenn si dirigeant yu Dakar Université Club.
Feebar bi sonaloon ko lool, moom meneur bi amoon 22 at, dafa mujjee woon dellu réewam Côte d'Ivoire. Foofee sax la mujjee ñàkk bakkanam alarba bi. Wopp boobee perturbé woon tàmbaleb saison wam ak Dakar Université Club, sunu sukkandikoo ci directeur technique am Maguette Diop.
Bi mu ñëwee daal ba commencé entraîner daal, ci jamono yooyu doon jàmbat ay ndigg yu metti. Yóbbu nañ ko, ñu dafa constatation, xool ndigg li, di ko faj ak yooyu yëpp. Yooyu yëpp def nañ, taxawoon nañ ko ci loolu. Ba nga xam ne sax ginnaaw gi sax moo loolu taxoon na ba ñu sélectionné ko sax mu bokk ci 12 yi yii demoon ci bal bi. Mais mu ne ci bal bi tamit feebar ndigg li yëngalaat ko, moo tax bal bi gis bi mu demee après yëngalaat ko sax joué wul. Ci noonu la ko mbokk yi ni ko daal comme dafa feebar daal kii daal, ñoom li leen gënaloon daal ñu jox leen ko mu ñëw Côte d'Ivoire, ñoom ñu xool.
Ñëw Ndakaaru ci saison bi, Abraham Sié jotoon na joué quelques matchs, waaye itamit jotoon na intégré, ki ko xamle di Maguette Diop.
Dañ ko jëloon parce que dañoo yaakaar ni mën na indil dara ci suñu secteur wu mën a xale la boo xam doon na joué Côte d'Ivoire, te ñu waxoon ni xale bu am taxawaay la. Effectivement ne bi ñu ko jëlee ba ñëw tamit wane na ko tout de suite. Bi mu ñëwee dafa wane ni moom xarajam bëgg li muy def, li mu doon xale yëpp dafa ñëw bokk ci équipe bi, bokk ak waa Duc, commencé jouer sax suñu match yu njëkk yi joué na ko sax. Loolu tax na sax ñu sélectionné ko woon mu bokk ci ñi nga xam ne ñoo doon joué bal bi.
Nekkoon
Feeg mbokk yi, chronique culture ak soxna Fama Dione.
Dalee nag jàmm. Kees ak séeréer yi, histoire bu yàgg la. Loole la Jacques Pouy di bindikat bi xamle ci benn téere. Moom nag dikkaat na sax ci tur wañ daan woowee Cees kaay bu njëkk ba. Ñu ànd ceeg Cheikh Anta Diop.
Cees ak séeréer yi delluwaat cosaan, loolee la ñu fësal ci ab livre boo xamante ni kii di Jacques Pouy, nekk traditionnaliste di gëstu ak bind, nee na livre bi de ndawi séeréer noon yi ak saaf yi mën nañ cee sukkandiku ngir xam seen cosaan ak taxawaay bi maam yi taxawoon.
Waaw, li ñu ci mën a jàpp ci téere bi ma bind nii mooy mu nekk loo xam ne lii Jacques Pouy moo ko def, mais Yàlla ci ànd ak Ceesuwaay yu bare ak doomu sénégalais yu bare, parce que bu ngeen gisee ci biir livre bi am na ay tur yuñ ci def, ay turu kilifa. Bu dee ci aspect côté tradition bi, lépp lu ma ci bind ci biir noonu la demee woon. Waaw, du lu ñu inventé, dégg nga. Noonu bi, c'est-à-dire ci qualificatif yi rek laa mën a sukkandiku ne bi ñuy tuddee ne ay noonu lañu, ñi ñuy tuddee noonu, ñooñu ñoo doon jàmmarloog sunu maam yi à l'époque, di colon français yi ak yeneen olof yi ñu dëkkandool ci diggante Kajoor gi ak Bawol. Ñooñu daal ñoo indi noon bi. Noon bi nag pour ñun, ah, bu ñu tuddee noonu it nañu nangu pour ñu rus ci duñ tur, parce que ay nit a ñu ko tuddee, du Yàlla.
Livre bi sax dikkaat na ci lu gën a yaatu ci turu Cees gi fu mu jógee. Mu xamal na ne turu Cees mi ngi jóge ci garab bu ñuy wax njees. Garab gu mag la bu kilifa yi daan toog, foofee la leen tubaab yi daan fekk. Ci kaw loolee sax lañu ko déformé, tudde ko Thiès.
Ah, li mu tekki benn garab la, espèce végétale, benn garab la boo xam ne bii ci jamono bi ay tubaab yi, bon, suñu maam yi fi nekkoon, am ñenn ñi ñoo xam ne ñi benn kilifa gu ñu doxoon, góor gi Sàngan Fay.
Garab gi.
Ci marché central fi mu ne.
Garab gi nu mu tudd?
Njees.
Njees.
Waaw, Njees.
Moom la ñu déformé tudde ko Thiès.
Transcription française bi, Njees.
François Bandione mi nga xamante ne linguiste la nag.